للمصطفى نويت ما يجدد سنة الغرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنة الغرى وإني أحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lii ñu leen di dikkee moo di ni ñu dundale woon gàmmu gi ci Touba, te dundal guddi gàmmu nag di loo xam ne ku nekk xam na ko ci yoonu murit, te loolu lépp di njàngaleem Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwanillahi albaqil qadim. Moom Cheikhul Khadim mi nga xam ni weeru gàmmu saa bu masaana teru, weer wi yëpp lay maasale di ko dundal, waaye guddi 12 saa bu teewee ku ne xam na ni dina ràññeekoo noo xam ni leylatu mawlid nabi moo ko waral. Sëriñ bi wax ni daani ila ixyaai di shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suudadi, di wane ni moom weeru gàmmu wi yëpp lay dundal ngir sang bu tedd bi nga xam ne képp ku amuk càng ci moom nga ko jële, moo tax muy dundal weer wi nga xam ni ci la feeñ ci bisub altine 12 ci rabiul awwal. Guddi gàmm di guddi goo xam ne dundal ko war na képp ku di jullit, yamale ko bis ya ko jiitu woon wala ya ca toppoon dara jaru ko ci jullit, te loolu di jàngaleem Sëriñ Saliou Mbacké. Guddi gàmm di guddi goo xam ni ni ko sëriñ bi waxee ci xas di nga xam ne moo di Jazbul Qulub, leylatu mawlidin nabi leylatu maxwi riyabi leylatu maxwi taabi wa tuhriji taasumi biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax biha rabaax wa salaax maa difaa niqami. Mooy guddi gi nga xam ni ca lañu far lépp luy ak dengi-dengi, di guddi gi nga xam ne ca lañu fare lépp luy coono ñeel mboolem ko bokk ci ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di guddi goo xam ni ci lañu fóotalee suñu bàkkaar ñun ñëpp, ndax képp ku di jullit suñu borom ubbil na la bunti njëggalam fii ak nga yegg ci bis ba nga xam ni mooy sa bis bu mujj ci sa dund. Guddi gàmm di guddi gi nga xam ne mooy guddi tonawu, di guddi mucc, di guddi texe, di guddi gi nga xam ne mooy guddi gi yéwénal suñu mbir yépp, lépp luy suñu njàqare ci lañ ñu ko farale. Muy guddi gu màgg goo xam ne képp ku di jullit dundal ko war na la. Moo tax mboolem kër Sëñ Tuubaa yi, dëkki taalibe murid yi, foo ci dem ñu ngi dundal guddi gi, rawatina boo dikkee fii ci Tuubaa nga xam ne bay dëkkub Cheikhul Khadim, moom mi nga xam ni tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp di jaamu suñu borom, moom la def mu di liggéeyam. Ba ci guddi gàmmu mi ngi wax ni lahu alayya li wajhillaahi daynu sanan bihi yujaddadu diinullaahi layla yabi. Borub tagg bu muy tagg rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ni saa bu guddi gàmmu delsee ci la ñuy yeesalaate lislaam, te loolu di mbóot mu kawe diggam ak boromam ak diggam ak rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gàmm ku ne xam ne ni xar baax yi ci suñu borom feeñal, koo gis ku nekk xam ne suñu borom moo njëkk a màggal guddi gàmm. Xawat xawaariqa badat anir ruwaati sabatat kamitli naarin utfi at maam mi xaa i daqami. Di wane ni am na xar baax yu yéeme yoo xam ni feeñ na ci guddi gàmm, muy xar baax yoo xam ni yépp mën a su ko lim. Mu wax ni nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul xurum. Guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee am na leer gu màgg goo xam ni ma nga bàyyi ko ca Makka, jolli na ba yegg ca xusuura Kaysara, paleb Kaysara doon nañ ko séen ngir leer gu màgg gi nga xam ni moo feeñ guddi gi nga xam ne ci la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gane jamono. Muy guddi gi nga xam ni mooy guddi ndamal lislaam, di toroxte kéefër, di màbbu kéefër, di toroxte seytaane ak mboolem koy dimbali. Sëriñ bi di wax ni iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu wartafaa naxwa samal mukarrimi xatta sarirun kasara Li ajli hawlin i'tara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim. Loolu rek màndargam mabbu kéefër la ak toroti seytaane, ndax paleb Kisra ba nga xam ni bari na ci ay bâtiment yoo xam ni fàq na ak ay keno yoo xam ni màbb nañu ba ka nga xam ne mooy Kisra lal ba mu toogoon damm, te loolu lépp leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moo jolli ci guddi googu rek moo ko waral. Kon loolu day wane ni mooy guddi gi nga xam ne ci la diine yëkkati ko, di guddi gi nga xam ne lépp luy kiifar ca la màbbe. Fii ci Daarul Manaan ni ñu taxawoo guddi gàmmu gi am na solo lool ci dundal ko, dundalin woo xam ne day fàttali ni ñu ko daan defee ci cosaan, muy dundalin woo xam ne dafa dëppoo sunna lool.
اللهم صل وسلم وبارك عليه واسمه محمد بن عبد مناف، واسمه خير الذي ينتمي ارتقاء في كل عام القرن من قصي، واسمه مجمس
Mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Guddeem ga màgg na lool, barkel na lool, lu ñu war mal la màggal ko lu war la ci mboolem ñi nga xam ni ñooy way jiitu ñi. Màggal ko nag ak nañ koy defee, dafa digle ni lépp dafa war a dëppoog sunna. Taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Dundal ko te teg ko ci sunna moo di saxal ay jaamu Yàlla ak i bernde yoo xam ni dundal guddi gi rek moo ko tax a jóg. Loolu képp ko def dina yokk say xéewal boo ko sellalee te jublu ca dundal guddi gàmm.
بركة الذي الوجود والخدم.
بعث الله نبيه أعظم من أنجبت البشرية.
بركة الذي الوجود.
Lii ñu gis mooy ni ñu ko doon dundalee ci Gédé, lépp dëppoog taazimuhu bi sunnati.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من قال لي.
Sëriñ bi wax na ne képp ku dundal guddi gàmm deesu ko isaab ëllëg. Kon lu ñu war a warmaal la te màggal ko. Képp ku dundal guddi gàmm mel na ni ku teewe xare Badar. Képp koo xam ni jël nga sa alal leele ko ci guddi gàmm ga nga xam ni ki gën a tedd ci mbindeef yi, ki nga xam ne mooy sababi kulli nasami, ci guddi googu la feeñ. Ku jël sa alal def ko ci ak nu mu mën a toll, nee na fa innahu kaman xadar yowma xoneynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami. Kon nee na mi ngi mel ni ku teewee xare Xuneyn, moo doonoon xare bu tàng lool, nga fekke ko bokk ci ñu muñoon. Mel na ni ku teewee xare Badar dimbali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne teew nga barab boo xam ne fa la ñuy dundalee guddi gàmm, jublu ci màggal guddi gàmm ak di ci bégle ci ñam woo xam ni moom la wax ne bi sukkarin aw laxami, nee na fa innahu qad zafira bi ma yudiimul bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'il umam. Nee na loolu day ku ko def, def ay bernde yoo xam ni la nga ci jublu mooy dundal guddi gàmm, sunu borom tuuf na la ci loo xam ni mooy saxal seen mbégte ba faw. Te itam nee na lépp loo xam ni luy lore la doo dajeek moom mukk bis ba nga xam ne xeet yépp di leen dajawaat mu yowmal qiyaamatil akbar.
لم ينق عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا ادخار بل له من ماثل.
Mu wax ni fa man taaman hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayrati ahlil himam. Képp ku waajal aw ñam jëme ko ci ña nga xam ni ñooy jàng ci guddi gàmmu di ko màggal, sunu borom dina ko defal loo xam ni mooy la mu defal borom yitte yu kawe. Képp koo xam ni jàng nga ci dara ci guddi gàmm, nee loolu faw di nga gis ak màggam ak jëm kanamam. Jàng na ci am ndox ci guddi gàmm, nee na képp ku naan ci ndox moomee sunu borom dina la fegal Pexe seytaane. Sunu borom dina leeral sa xol ci ndox ma nga naan, ndax ndox ma ñu nangul la. Sunu borom itam dina ci dundal sa xol ci loo xam ne àndul ak benn ayib, muy ayibi xol. Te itam sunu borom dina la musal ci lépp loo xam ne ak texee di la. Dundal guddi gàmmu gi nga xam ne borom mbég mi moo ci feeñ, dina aar sa njaboot, dina aar say kër, te itam sunu borom dina ci defal shifaa'un li sudur, mooy saafara sa xol. Loolu ñeel na képp koo xam ne nag yaa ngi koy dundal, doon aji gindiku di bokk ci ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lépp di ay njariñ yoo xam ni war naa tax ba kenn ku ci nekk def loo man ak loo mënul ngir dundal guddi gàmm nii ñu koy defee fii ci pencum Tuubaa ak li ko wër. Boo demee ci li nga xam ni moo féetee gànnaar jumaa ji, buntu kër Sëriñ Saliou Mbacké, gis nga nii ñu ko fay dundale, lépp dëppook tanzimuhu bi sunnati. Li nga xam ni moo jëm ci wàllu bernde yi, mboolem taalibe yépp kenn ku ci nekk def na lu man di indi ay bernde ci penc mi, di indi ay bernde ci kër Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ni moom moo fi nekkal Cheikhul Khadim. Te Cheikhul Khadim nam ko daan dundale ca njaareem, saa su nekk buñ ko fàttalikoo, ku ko gis ku nekk dina xam ni bernde mënul gën a kawe ni ko sëriñ bi daan defe. Loolu tey boo dikkee kër Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, nii nga xam ne ni la fi bernde yi yaatoo, loolu rek lay fàttali, muy wane ni sëriñ bi la nga xam ni moom la waxoon ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolu rek moom moo feeñ fii. Suñu borom defal ko njaboot goo xam ni dañuy delsi di yeesalaat yoonu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ni noonu la ko defe woon moom Cheikhul Khadim. Nii benn bi yaatoo lépp ñu jublu ci dundal guddi gi, noonee lañ jëfe yitte ju rëy ci wàllu njàngam alxuraan mi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàbbi ci jàng xasida yi, ndax lépp loo xam ne jëm na ci zikrullah, moo xam muy sant yàlla suñu borom, tudd tur yàlla suñu borom, laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, sant yàlla suñu borom, jéggalu yàlla suñu borom, lépp dafa dellu ci xasida yi, ndax xasida yi dafa làmboo lépp loo xam ni ak tudd yàlla la. Moo tax sëriñ bi wax ni ilaa tawaali fii yaquudullaahu asraara laa ilaha illallahu, mbootum laa ilaha illallah bi tax sunu borom wax ni wala zikrullahi akbaru, sunu borom def na ko ci xasida yi.
وسرت برب الأرض ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لمولد السفي. وزدت برب الأرض ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لمولد السفي. وزدت مع المهتدي بالله وحده عليه سلام من به قد محل فقاني بزوجي ولدان بالمنى ولي قاد إلى سلبه قد محاسبي. ولد خديما بالهداية محمدا عليه صلاة الله ما زان لي نبي. ولد خديما بالهداية وسيلتي الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب في المستبين مع جميع النعم. الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب في المستبين مع جميع النعم. الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب في المسابين مع جميع النعم.
Mu wax ni bi jaahihi xaajati rusulul kiraamu maan kal anbiyaai jamian maa lahum ulima. Mboolem mursalin yi fi jaaroon ak mboolem anbiyaa yi fi jaaroon, la ñu am ci seen borom ci barkeem la ñu ko jël ci seen borom. Moo tax sëriñ bi bi mu yëgsee mu wéeru ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir lépp lu mu bëgg ci boromam sunu borom mën ko ko defal. Moo tax sëriñ bi wax ni bii taallaqtu fi sirrin wa fi alanin inaayatan min ilahin zaxzaxal alama. Nee na suñu borom li mu ko dimbalee bokk na ci moom mu wéeru ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Mu fas yéene di ko liggéeyal, fas yéene di sàkku mbigam, ba tax mu wax ni lahu alayya li wajhillaahi laa li lagan maa sarrahu xidmatan qad tuxjilu xidama. Nee na fas yéene naa liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëm Yàlla, liggéey boo xam ni dina ko bégloo moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tamit, teyit muy liggéey boo xam ni dina gàcceel mboolem liggéey bu fi mas a jaaroon te ñu def ko ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na kon képp ku bëgg a jot mébétam tey ak ëllëg, mu war a def lépp lu mu mën ci ta'zimuhu bi sunnati, ngir yaquluna lil jannati bihi ziyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يوم الغفار.